الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo lislaam bu sell, di am itam mbégte ci daje bi ñu daje ak ci jamono bi ñu dajee muy weeru koor, te li nu dajale lépp di tabbi ci biir def sunu santaane boroom, te mooy di jéem a xam li nga xam ne moo nu war sunu digganteeg moom, li nga xam ne itam moo nu war sunu digganteeg sunu moroomi bindeef, man koo jaarale ci yoon wi nga xam ne moom la tëral, ndax ñu man cee daje ak ngërëmam fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Bunt bi ñuy war a waxtaane mooy tawxidullahi subhanahu wa taala, wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ci biir loolu ñu bëgg cee génne wane ne saadatul umma fi sixati aqidatiha. Ci biir tawxid, ci waxtaan wi danañ ci génne wane ne nit ñu nekk seenu texe ak seen dundin wu jub wu tegu ci aw yoon woo xam ne dara du ko xajamal fii ci àdduna, bu ñu demee ci àllaaxira itam dajeeg seen ngërëmul borom, loola lépp ma ngay dellu ca wéru pas-pas ba nga xam ne moom la ñu yore, moom la ñu fas. Loolu ci biir aqidatu tawxid, muy pas-pasu wéetal Yàlla, danañ ko gisee ci biiram. Ndaxte texeeg nit ñu nekk ak seenu ñàkk a texee di mi ngi dellu rek ca lañu fas. Lañu fas nu mu wére, noona la seen dund di jube, noona la seenu dundin di rafete, noona la doxin way jube. Waaye itam nu mu ñàkke wére, noona la seen dund di xajame, noona lay naqaree itam. Moo tax nit fu mu toll mi ngi ci yoon woo xam ne daf koy may pas-pas boo xam ne dana dëppoo ak lu mën a neexal dundam. Gannaaw nag doomu aadama wéru pas-pasam ak ñàkk wéram da cee am responsabilité ci kanamu boroomam, ndax bu fekkoon ne dafa yem ci rek pas-pas bi bu wérul, dundi bu naqari bi moo ciy doon mbugalam, bu wéree dund bu neex bi mu ciy am moo ciy doon xéewalam. Kon bu yemoon foofu sax mu baax, waaye dafa weesu foofu, mooy ne wér gi ak ñàkk wér gi daf koy présenté ci kanamu boroomam, boroomam fay ko ci bu fekkente ne wéroon na, booleeg dundi bu neex ba mu ca amoon, mbugal ko ci bu fekkente ne wérul woon, booleeg dund bu naqari ba mu ca amoon. Comme nag daf ci am responsabilité, responsabilité muy at taklif, war naa ànd ak nga mën a def at tamyiz, kon mën a war a mën a ràññatle. Gannaaw borom bi daf lay laaj pas-pas bi ndax wéroon na wala wérut, kon waroon na laa jox kon jumtukaay yoo mën a ràññatle pas-pas bu wér ak bu wérul. Ndax su la ko joxul, kon laaj gi wala taklif bi kon daf dul am benn maana, daf dul am sens, daf dul nuru maandu te kon te borom bi tabaraka wa taala léppam dafa maandu. Kon ku muy laaj ku ne fekk na joxoon na la loo mën a xàmmee, loo mën a ràññatle. Moo tax mu wax nit ne ko: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul jël dara di ko gëm wala nga di ko fas te loola demoo ba mu tudd xam-xam ci yow, nga xam ko xam-xamin bu leer. Mel na nag nit foofu dafay laaj nan lay war a mën a def ba xam ko, yan jumtukaay lay jëfandikoo. Mu ne ko jumtukaay yooyu jox nañ la ko: inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Jox naa la benn jumtukaay booy déggee, jox naa la benn jumtukaay booy gisee, jox naa la beneen jumtukaay muy am xel moo xam ne loo dégg mbaa nga gis ko, bala nga koo fas di ko jàllale ci sa biir, na nga ko jox xel moomu mu seet ko. Bu fekkente ne jub na nga jël ko, bu fekkente ne jubul nga delloo loola. Waaye nag jumtukaay yooyu itam benn appareil la rek, balaa mën a def liggéeyam il faut dana am benn énergie boo xam ne moo koy doxal. Mel tey rajo boo xam ne da nga ko jëndoon wala ampoule, balaa mën a tàkk il faut dana am batterie boo xam ne moo ciy nekk mu doog a tàkk. Kon nit ñëpp Yàlla jox na leen jumtukaay boobu, mu jox na leen ampoule boobu. Waaye nag li des mooy war na leen a joxit nag, war nañoo am batterie boo xam ne moom lañ ciy def ba mën a taal Mën a xàmmee li nga xam ne moo wér ak li nga xam ne moo wérul. Ndax niñ ko xamee, gis kese bu amatul lumière doo gis. Noppitam bu déggul benn kàddu bu jóge feneen it du mën a def liggéeyam. Te yooyu ñooy yi nga xam ne ñooy appareil yi ni ci bitti di jël di jox xel, xel nag di seet. Jumtukaay yooyu nag seen def seen liggéey ni muy jubeeg ni muy ñàkk a jubee mi ngi aju ci énergie bi ñu ci def, maanaam batterie bi ñu ci def nu mu baaxee ak nu mu dëppoog moom, noonu lay mën a defee liggéeyam. Bu fekkente ne daf ko ëpp mbaa mu yées ko itam, noonu lay ñàkk a defee liggéeyam. Mel ne appareil boo jënd, il faut nga xool voltage bi nga xam ne moo ko war a doxal. Bu dee 220 la, boo ci defee 120 du marche. Bu fekkente ne 120 la itam, boo ci defee 220 day lakk. Kon itam appareil yooyu la Yàlla jox, il faut nga am énergie boo xam ne day tolloog moom, boo xam ne moom nga ciy utiliser. Su ko defee mu doog a mën a def liggéeyam bi nga xam ne moom la la Yàlla santoon, te mooy mën laa jox al ilmu bu leer, xam-xam bu leer ci lépp loo gis, bala nga koo gëm, bala nga koo fas. Su ko defee nag, ci bu jotee énergie boobu mu war a jot, ci lay mën a def liggéeyam. Liggéey bi mooy lan? Mooy tontu ñetti question rek. Lampe bi soo ci jotee ba pare, ba def ci batterie bi nga ci war a def, war na laa niital pour nga mën a tontu ñetti question yoo xam ne sa dund moo ko ëmb. Mooy yow yaay kan, ak fan nga jóge, ak fii nga nekk ci àdduna bi lan moo fi sa place, ak itam soo fi jógee fan nga jëm. Wala ci gàttal daal mooy lan moo doon sa démb yow bi nga nekkagul fii, foo nekkoon, ak lan mooy sa tey, maanaam fii nga nekk tey lan moo la fi war, ak lan mooy sa ëllëg, fi nga jëm bu ëllëgee loo fay wuti ak lu fay xew. Maanaam nit kenn ku ne war ngaa tontu ñetti question yooyu, tontu woon bu leer boo xam ne noo ko tontoo nag na mu jube noonu la sa dund di jube. Sa démb, sa tey, sa ëllëg, war nga cee am ay tontu yu leer a leer a leer yoo xam ne ci appareil boobu moo la koy tontul, ci kaw nag énergie ba nga xam ne moom nga ca def bu mën a def liggéeyam na mu ware. Looloo tax kon borom bi tabaraka wa taala yemul rek ci jox ñu appareil yooyu, waaye itam daf caa boole jox ñu énergie boobu. Ndax itam lépp bu bëgg takalif bi mat, responsabilité bi mën a rëy ci suñ kanam. Ndax bu ci dara manqué woon rek, jox nañu ay appareil waaye joxuñu batterie buñ ci war a def, kon boobaa bu ñu fabee batterie bu ca wërta dem ba def ko ca, kon danañu amul lay ci kanamam ne ko amoon nañ appareil yi waaye xamuñu woon ban batterie moo ca waroon a nekk. Moo tax kon mu andil nu énergie biñ ci war a def, te loolu mooy alxaq, mooy dëgg gi nga xam ne moo bawoo ci moom, nga xam ne moom rek moo mën a jubal mbir, moo mën a jox appareil yooyu énergie bi ñu soxla pour ñu mën a def seen liggéey. Moo tax mu ne: "Wa laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna maahum alkitaba wal mizan li yaquma annaasu bil qist." Bi ma leen joxee xel yooyu ba pare, bàyyiwuma leen noonu, waaye damaa yabal ay yonent, wàcce jox leen téere, jox leen ab misaan, muy benn balance boo xam ne ci ngeen di balancer lépp lu ngeen jot, ci ngeen koy peser ba mu jox leen poids bi valable, ngeen doog koo mën a encaisser, doog koo mën a jël. Poids booba mooy tudd alxaq. Moom la ne: "Fa saalikumullahu rabbukumul xaq." Te nag fa ma sa baada alxaqi ila dalal. Benn poids boobu rek wala benn énergie boobu rek benn la, te mooy alxaq, moo tudd dëgg. Leneen loo peese te peese woo ko ci dëgg boobu, yaa ngi ko peese ci alhawa, ci bànneex, te boobaa loola lam lay jox dalal lay doon. Ndax nee na fa ma sa baada alxaqi illa dalal. Ñaari yëf rek moo am ci àdduna, alxaq wala dalal. Dëgg googu nag moom la ñu war a jëfandikoo ci appareil yooyu pour mu mën ñoo wan yoon wi nga xam ne moo jub. Te loolu la borom bi tabaraka wa taala di wax ba mu yabalee Aadama ak Awa, andi leen fii ci àdduna, ne leen: "Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa." Yabal naa leen ci àdduna, na ngeen dem dëkk foofa, waaye nag na ngeen fay yoon wa ngeen fay war a jaar, man maa koy andi, maa leen koy jox. Fa imma yatiyannakum minni hudan, bu fekkente ne yabal naa leen ak njub goo xam ne dikkal na leen jóge fi man, ku topp njub ga day du sànku te du texee di, te dundam dana jub ci àdduna, su delsee fii ci man itam dana am li nga xam ne moom la doon wut. Doomu aadama nag am na ci ñoo xam ne jumtukaay yooyu li tax duñu am pas-pas bu wér, duñu mën a gindiku, mooy dañoo yem ci jumtukaay bi rek, jéem wuñoo wuti énergie bi nga xam ne moo ko war a doxal, lu may di jéem a wutal seen bopp batterie bi ko war a taal. Su ko defee beneen batterie bi am boo fi weesoo bii muy alxaq, ba fi sës rek mooy alxawa. Alxawa boobu nag su fekkente ne ci ngay jéem a seete yoonu dëgg, doo ko mën a gis, ci réer rek ngay mujj. Te loolu borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy nettali ci biir Alquran, ku doon jéem a seet dëgg di jëfandikoo jumtukaay yooyu ko Yàlla jox, te boolewu ci nag batterie boobu nga xam ne moo ko war a taal, te mooy li bawoo ci Yàlla, muy Ibrahim alayhi salaam. Doon na jéem a jëfandikoo xelam di jéem a seet wan yoon moom la ñu war a jaar, wan yoon mooy yoonu dëgg. Moom la borom bi wax naan: "Wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard Wa liyakuna min almuqinin. Falamma janna alayhi allaylu ra'a kawkaban qala hasa rabbi. Falamma afala qala la uhibbu alafilin. Falamma ra'a alqamara basiqan qala hasa rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi addallin. Falamma ra'a alshamsa basiqatan qala hasa rabbi hasa akbar. Falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara alsamawati wal ard hanifan wa ma ana min almushrikin. Suratul An'am. Borom bi nee na maa wanoon Ibrahima nguurug asamaan ak suuf, muy xool, di jëfandikoo bëtam, di jëfandikoo noppam, di jëfandikoo xelam, di analyser boppam, di xool, te nag yorul benn énergie boo xam ne moo jógee ci borom bu war a mën a doxal appareil yooyu doxalin wi war. Nee na muy jéem a xam Yàlla, di jéem a xam dëgg. Ba guddi ñëwee, nee na mu gis bidiw, xool ko daal ne kii mooy sama borom. Ba bidiw ba suuxee, mu ne man bëgguma luy suux. Baatu bëgguma boobu mu wax rek ci ngay xamee ne ci bànnee xam la doon peese. Kon laa uhibbu la wax, kon ci alhawa la doon peese. Li ma la wax ne saa boo nettewul alxaq, li ngay natte mooy alhawa, mooy loolu. Affaire bi moom mi ngi ko doon natte ci bëgg-bëggu boppam. Gis na bidiw daal mu saf ko lool, yanjaay beeg leeraay bi neex ko, tax mu ne moom kii mooy yàllam. Ba mu suuxee mu ne ah, man nag Yàlla ji am na ci lu ma neexul, ndax moom dafa suux te man bëgguma koy suux. Di nga bëgguma la wax, bëgg-bëgg bànneex moo ko lal. Weer wa génn, mu dal ne ah waaw kay, weer wi nag moo dëppoog sama bëgg-bëgg, ndax moom moo gën a yaatu, moo gën a leer, moo gën a rëy. Waaye moom itam ba mu suuxee, mu dal dellusiwaat natte bànneexam, daal ne may bëgguma luy suux. Foofu nag dem na bay bëgg a gindiku ne daal li wóor mooy sama xel dong daal doyut ci mën a xam li nga xam ne mooy dëgg. Bu ma sama borom gindiwul daal, man danaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy sànk. Waaye dese na beneen ba tey, mi ngi topp xel mi rek. Jant bi daal di génn nag, mu daal ne jant bi nag moom kay maa ngi doog a gis Yàlla, ndax ñoom ñëpp moo leen gën a leer, moo leen gën a yànj, moom boole ci sax ab tàngaay far, kooku kon ñoom moo leen ëpp kattan. Waaye jant ba itam dafa so, mu dal di nag moom li wóor moom génn na ci ak bokkaale, fab na boppam jébbal ko boroomam, déglu ko nag mu jox ko dëgg goo xam ne ci lay war a mën a xamee li nga xam ne mooy dëgg. Waaye yëmatul ci am xelam rek. Moo tax mu ne inni wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Léegi bàyyi naa sama xel, bàyyi naa sama gëstu yi ma doon def, léegi daal maa ngi xaar Yàlla ci boppam mu jox ma dëgg, jox ma énergie bi nga xam ne woo moo war a mën a doxal appareil yi ba mu mën a def liggéeyam bi nga xam ne moo war. Kon loolu da nga ci tegtaloo ne kon xelum doomu aadama dong doyul pour mën a xam dëgg. Ñaar yooyu il faut mu ànd, il faut nga jëfandikoo jumtukaay yooyu, il faut itam nga am dëgg goo xam ne moo bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala, te dëgg googu yonent yi ñoo koy andi. Safaan ba toujours nag mooy doon alhawa, mooy soo jëlul dëgg bànneex ngay jël, te bànneex moom réer rek la lay jox. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax yonent bi naan ko nit ñi fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Yow lii nga andi mooy dëgg. Koo xam ne nag wan na ko gannaaw jaaru ci beneen yoon rek moo am beneen nattukaay la natte, te mooy alhawa, bànneexam rek la topp. Waaw, te nag wa man adallu mimman ittabaha hawaahu bi xayri hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma salimin. Koo xam ne dangaa topp sa bànneex rek di ko doxale sa àdduna, li ngay natt lépp yaa ngi koy natt ci nu mu la neexe wala nu mu la gënale, Yàlla nee na kooku ku sànku ngay doon te Yàlla du la gindi mukk. Del ko waxaat ne qul inal huda hudallah, waxal ne benn lumière, benn njub rek moo am te ci Yàlla lay bawoo. Li fi sës wala in ittabaata ahwaahum baada allati jaaka min al ilmi ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Njubug Yàlla gi soo ko fi bàyyee, li ci sës mooy bànneex, te bànneex nag soo ko toppee yow yonent bi, fekk nit ñi ci bànneex bi ñuy tërale di ko natte, bu boobaa Yàlla kenn du la am ku la mën a dimbali ci moom, kenn du la am ku mën a dox sa digganteeg moom buy wàcce mbugalam. Kon borom bi tabaraka wa taala dagg na layu jaamam ñépp ci jox leen jumtukaay yooyu nga xam ne moom la ñu war a mën a ràññetlee, te jumtukaay yooyu moo leen teqalee mbooleem bayima yi ci des, mbooleem li Yàlla bind yi ci des yépp. Li leen doomu aadama gën a ëppe leen titre du caa génne ci ni mu bindoo, waaye ci xel moomu mu yor ak nopp yooyu mu yor ak gis boobu mu yor, nga xam ne lu mu ci gis mbaa lu mu ci dégg man koo jox xel mi mu natt koo jox ko résultat bi ci war. Loolu la gën a yeneen bindeef yi ci des yépp. Moom ci la yeyoo wala qad xalaqna al insana fi ahsani taqwim jooju, bind naa nit ci bindin bi gën a rafet gën a jekk. Li ko waral mooy xel moomu rek, li fekk mi ngi koy jëfandikoo. Ndax su demee ba jëfandikootu ko, dégg nga borom bi ne lahum xulubun la yafqahuuna biha wa lahum ayunun la yubsiruuna biha wa lahum asaanun la yasmauna biha, kon ulaika kal an'am bal hum adal wa ulaika humul xaafilun. Li mu gëne woon bàyyi ma yi ci des mooy daa yoroon xel moom waroon di natte, yoroon bët boo xam ne da cee waroon di gis di ci waaru ci kéemtaani borom bi, Yoroon nopp boo xam ne da cee waroon a dégg di ci waaru ci kéemtaani borom bi. Yooyu su ko jëfandikootul, te loolu la rawee woon bàyyi ma yi, moo tax borom bi tabaraka wa taala ne kon in hum illa kal an'am, boobaa kon ñoog bàyyi ma rek ñooyam, wala sax bàyyi ma leen tane, ndax bàyyi ma ñoom amul yooyu, moom dafa amul xel moomu. Am ki am appareil bi ba noppi jëfandikoowu ko, bokkul ak ki nga xam ne da koo amul. Moo tax kon bal hum adal wa ulaika humul xaafiloon, ñooñu sax wàcc nañ ba gën a suufe bàyyi ma. Mooy ñi dellu ci summa radadnaahu asfala safilin. Nit jox naa ko appareil yoo xam ne su ko jëfandikoo mooy gën lépp, mooy gën a tedd lépp, waaye su ko jëfandikoo wutit nag mooy gën a suufe lépp, mooy gën a torox lépp. Kon dëgg googu mooy li nga xam ne moom la yebal yonent yi ñu andi ko. Moom la naan huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Yàlla yabal na ay yonentam, jox leen ak njub, ñu andi ko, andi diine ji nga xam ne mooy diiney dëgg. Ndax diine bari na lool. Diine mooy wépp yoon wu nit tëral di ko doxale dundam wala di ko jéem a jaamoo Yàlla, loola diine lay tudd. Waaye nag li koy tàqaleeg diine Yàlla ji mooy ndax diinul xaq la wala du diinul xaq. Diinul xaq jooju nag nga xam ne moom la Yàlla andi, moom ngay war a fab sam xel jëfandikoo ko pour mën koo jël, man cee dund sa àdduna texe, sa alaxira jub. Lépp moo dexañu ci baatub laa ilaha illa Allah. Lépp luy diinul xaq tënku na ci biir baat boobu. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ko ci suratu Muhammad ne faalam annahu laa ilaha illa Allah. Xam leen ne laa ilaha illa Allah lu ñuy xam la. Ni nga koy xamee nag, da ngay jëfandikoo sa appareil yooyu, ndax dana la woon wala taqafu ma laysa laka bi ilmun, bul jël dara te xamoo ko. Jëlal sa bët bi, jël sa nopp bi, jox sa xel mi mu seet. Su analyser ba seet, dana xam ne laa ilaha illa Allah, amul benn buur bu ñuy jaamu mu yeyoo jaamu ga, wala jaamu ga di lor jariñ, wala ñàkk a jaamu ga di lor, ku dul borom bi tabaraka wa taala. Loolu ku jëfandikoo sam xel, jëfandikoo bi war, da nga xam loolu. Aqida bi nga xam ne mooy juddoo ci biir loolu nag mooy al aqidatu saxixa, mooy pas-pas bu wér bi nga xam ne mooy juddoo ci biir baatub laa ilaha illallah, mooy pas-pas bi mën a may doomu aadama texe ci addunaam, man koo may texe ci àllaaxiram. Te biir baat boobu lépp nag, muy pas-pas boobu, mi ngi daxañu ci ñaari baati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pas-pas bi wér yépp ci biir baat boobu la daxañu. Ndax doomu aadama ñaar rek la: li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko koo sant muy jaamu yoo xam ne da koy war a def moom, ak li nga xam ne moom da koy soxla ci ay ndimbal yoo xam ne da koy sàkku ci boromam pour mu dimbale ko. Pas-pas bu wér boobu kon su ci nit nekkee, mooy pas-pas boo xam ne mboolem ña ca nekk ñëpp benn pouvoir, maanaam benn kattan, ñoom ñëpp ci suufam la ñuy nekk, moo leen di fare kaw ci seen lépp. Pas-pas boobu, kattan boobu moo leen di orienté ci seen pas-pas, moo leen di wax lu ñu war a fas, moo leen di wax lu ñu war a jaamu, moo leen di wax seeni jikko nu mu war a mel, mooy atte seeni jëflante ci seen biir, relation bi ci am nu mu war a mel, atte nguur gi leen di atte, di leen yilif, di doxal seen doxalinu àdduna nu mu war a mel ak nu mu war a tege, nu ñu war a faggoo alal, dencante ci seen biir. Bépp relation bu nekk diggante doomu aadama ak morom ba, pouvoir boobu dong moo koy joxe, te mooy borom bi tabaraka wa taala. Moom la ne qul ya ahla alkitabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'a wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Yéen waa ahlul kitab ak yéen képp koo xam ne ñëwagoo ci biir l'islam, kaay ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci yem. Gis nga ko, même yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diine ji soo ci xasee dugg si, moog yow a ci yem. Lim ci la ciy tane kay mooy di jële ci borom bi tabaraka wa taala di la jox, te lam ci jële moog yow ñooy ànd ci jëfandikoo ko, wala sax moom moo la cay ëppale. Waaye amul loo xam ne moom kattan goo xam ne da koy am ci yow, wala pouvoir boo xam ne da koy am ci yow. Moo tax mu ne ko sawaa'in baynana wa baynakum. Mooy lan? Alla na'buda illa Allah, bu kenn jaamu kenn, nañ jaamu yàllay kese. Wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, buñ fabante ci sun biir def leen ay buur, def leen ay ñoo xam ne dañuy jël seeni santaane di ko doxal, wala ñoo xam ne dañuy bàyyi seeni tere. Loolu bu mu am ci sun biir. Pas-pasu l'islam pas-pas boobu la. Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Moo tax pas-pasu l'islam dong mooy pas-pas bi libéré doomu aadama, libéré bi mat sëkk. Beneen pas-pas bu mu mën a doon wala beneen tëralin bu mu mën a doon, nit ña ñaari xaaj la ñuy séddalikoo, ay buur ak i baadoo la. Alquran di ko tudde almustadafin ak almustakbirin. Beneen tëralin bu mu mën a doon bu dul bu l'islam, soo demee da nga fa fekk loolu. Ndax dana am ñu ne ca kaw ñoo xam ne ñooy tëral di seet di natt, te la ñuy natt ñi ngi koy natte seen bànneex, dal di jox nit ña ñu jëfandikoo bu leen neexee bu leen naqaree. L'islam dong mooy benn pouvoir boo xam ne ki ko jiite moog yow a ci yam, ci borom bi tabaraka wa taala la mbir mi jógee, te ni nga ko war a jëfandikoo noonu la ko war a jëfandikoo. Pas-pasu l'islam boobu itam mooy pas-pas boo xam ne du may doomu aadama benn pouvoir boo xam ne Doomu aadama dana ko war a mën a rawee moroomam ba tax mu war koo mën a topp, war koo mën a jaamu. Ndax doomu aadama dana am lu mu rawee moroomam ba moroomam jàpp ne war naa feebal ci kanamam, ba war naa mën a jële ay ndigal wala ay tere ci kii. Bokk na ci pouvoir yooyu muy pouvoiru xam-xam. Nit ki mën a la ëpp xam-xam lool ba nga jàpp ne yow da ngaa war a nekk baadoolaam, da ngaa war a nekk koo xam ne rek bu nee defal rek da ngaa war a def, waroo xool fu mu ko jëlee, wala xool ci mbir mu ko natt, waroo xooli lu tax mu wax ko ak lu cay juddoo. Wala kooka ëpp la pouvoir, maanaam yor nguur, yor kattan goo xam ne da ngay jàpp ne lu mu digle dee sa war a def, kenn wërta seet lu tax mu digle ko ak lu cay juddoo, lu mu tere itam dee sa war a ba. Wala boog mu yor cër bu jóge ci Yàlla, te cër bi jóge ci Yàlla ba ca gën a rëy mooy ak yonent. Beneen cër bu mu mën a doon la ci sës mooy ak wilaaya, mooy nekk nitug Yàlla. Te loolu lépp ci ron ak yonent la nekk. Am na ñoo xam ne ku leen ëpp loolu, ëpp leenu ragal Yàlla, gën leen a tedd, gën leen a sell, ñu daal di jàpp ne yow da ngaa war a doon koo xam ne dañ laa war a topp, topp goo xam ne mutlaq lay doon, waree suta seet li ngay digle li ngay tere ba xam foo ko jëlee. Ñett yooyu la doomu aadama di note moroomam: xam-xam, pouvoir, wala cër boo xam ne dafa jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Ñett yooyu yépp nag Yàlla ne du tax doomu aadama war a mën a yilif moroomam doomu aadama. Wa ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwata summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattaqisu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da is antum muslimun. Yàlla nee na daganul ci mbedd mi def, jaaduwul, mbedd mi def sañul. Yàlla ne ma jox la alkitab te mooy xam-xam, wala ma jox la wal xukma te mooy pouvoir, wala ma jox la wan nubuwa te mooy cëru boo xam ne da nga ko am ci Yàlla, te cër yépp mi ngi yem ci yonent. Nee na nga jëfandikoo pouvoir boobu nag wëlbatiku ne nit ñi koonoo ibadan li min dunillah, ngir bëgg a jëfandikoo sa pouvoir boobu. Yàlla neen sañoo ko benn yoon. Li nga sañ kay mooy pouvoir yooyu da nga ko war a jëfandikoo pour xamal nit ñi Yàlla, ne leen koonoo rabbaniyin. Jëfandikool sa xam-xam def nit ñi ñu xam Yàlla, nekk nitu Yàlla. Jëfandikool sa pouvoir def nit ñi nitu Yàlla, ñu xam Yàlla. Jëfandikool sa cër boobu nga am ci Yàlla, yar nit ñi ñu xamal leen Yàlla, ñu nekk nitu Yàlla, waaye buñ nekk saw nit yow. Koonoo rabbaaniyin, nañ nekk nitu Yàlla, mais buñ nekk saw nit. Bu leen digalit ñu jaamu malaaka wala ñu jaamu leneen lu mu mën a doon, ndax loolu ku leen ko digal nee na da nga leen a delloo ci kéefër gannaaw bu nit ñi nekkee ku gëm Yàlla ba pare. Kon gis nga kon ne bépp pouvoir boo xam ne doomu aadama waroon na ko mën a note moroom ma ba tax mu war a feebal ci kanamam ba jàpp ne da koo war a jaamu, Yàlla randale na ko. Ci biir pas-pasul islam boobu loolu amu ci. Biir pas-pasul islam ba tey mooy pas-pas boo xam ne nit ñi duñ gënantee ci aw askan, nit ñi duñ gënantee ci xam-xam, nit ñi duñ gënantee ci daraja, duñ gënantee ci alal. Yooyu yépp doomu aadama ci seen nattukaayu bànneex yi ñoom danañ ciy gënantee. Da nga gis ko ne diw moo gën diw ndax moom mi ngi bokk ci yax nangam, mi ngi bokk ci néeg sangam, kon moo ko gën. Nga xam ne nattukaay boobu ci bànneexam la ko teg. Wala nga ne diw moo gën diw ndax moo ko ëpp xam-xam, ba tey sa bànneex rek nga natte. Diw moo gën diw ndax moo ko ëpp daraja, ba tey sa bànneex nga natte. Diw moo gën diw ndax moo ko ëpp alal, ba tey sa bànneex nga natte. Yeneen tëralin yi dul bu lislaam yi boo demee nit ñi ci yooyu la ñuy gënante. Bu lislaam nag Yàlla ne kenn du gënantee foofu. Benn nattukaay am mooy ku ma gën a ragal man Yàlla, mooy ku mën a gën a jaar ci samay santaane. Inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Yaa xam néeg bu mu mën a bokk, yaa xam fu xam-xamam mën a toll, yaa xam daraja ju mën a yor, baye boo muy bale ca mbedd ma sax, yaa xam donte amul dara itam, waaye ragal Yàlla gi moom sori na ci lool, kum ci raw rek bu ko kooka moo la gën, moo la gën a tedd. Kon nga gis ne kon pas-pasu lislaam mooy pas-pas boo xam ne may na kenn ku nekk bu la neexee nga góorgóorlu ba kenn du la gën. Ndax bu gënante bi nekkoon ci juddu, ki la xas gën ci juddu mënoo soppiwaat sab juddu. Kenn ku ne fi nga xas juddoo rek fa nga mën a juddoo, mënoo fa delluwaat. Bu fekkonte ne ci juddu la ñuy gënantee, ñi xas gën ñoom ñoo continuer rek di gën di dem. Bu fekkonte ne ci xam-xam la ñuy gënantee itam, ki nga xam ne moo la ëpp xam-xam, wala yow amoo moyen wut xam-xam boobu, bootul kon mën a laa raw faw, dootoo ko mën a tee dab. Ndax xam-xam it du jamono bu ne lañ ko mën a am, période la bu am boo xam ne bu ko xasee passé, boo ko dee amati duutu mën a tee yaatu. Daraja itam noonu, bu fekkoon ne daraja la ñuy gënantee, ki nga xam ne jox nañ ko pouvoir, jox ko daraja, daraja joo xam ne yow leer la ne mënoo koo am ndax moyen ya koy am, ya koy joxe amoo ko, kooku kon gën na la faw. Bu doon alal la itam, da nga gis ku la gën kon faw te dootoo ko mën a dab. Mais bu dee ragal Yàlla la nag, ragal Yàlla jamono bu nekk mën nga koo fàggu, nekkul ci loxoy kenn. Ku ca góorgóorlu jaar ci santaayam ba nay borom bi tabaraka wa taala, da nga ca bara jot. Ndax ragal Yàlla gi Yàlla jagleelu ko ne néeg sàngam ñoo mën a ragal Yàlla wala famille sàngam ñoo mën a ragal Yàlla. Wa ma kaana ataau rabbika mahsura la wax. Sa borom li muy maye ak xéewal gi muy maye jagleelu ko benn néeg, jagleelu ko benn famille. Ku mu neex mën ngaa jaamu Yàlla, bokk ci ñi gën a tedd ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk. Ndax borom bi tabaraka wa taala ragal Yàlla googu ñi ko def la wax ne ñooñu rek ñooy ay farandoom, ñooñu ñooy ay waliyoom. Boo déggee ñuy new diw ne ah diw waliyu la, kooku mat a topp la ndax waliyu la. Waliyu ga li gën a bari ñi ngi koy delloo ci xëy na xam-xam, wala ñu koy delloo ci ab juddu, wala ñu koy delloo ci daraja.
Yàlla nag ne wàlli yu nekkul foofu. In awliyaauhu illa al muttaqun. Coow li li muy bari bari, man kenn du sama wàlli yu man, ndax nag yeneen wàlli yu am na, awliyaa seytaan am na, mais bu fekkee sama wàlli yu ngeen di wax man Yàlla day mooy ko ragal Yàlla. Waxaat ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yëg leen ne samay wàlli yu man Yàlla, ñooñu duñu am lu leen naqari ci àdduna, duñu am lu ñuy tiitit ci àllaaxira. Ñu ne ko say wàlli yu mooy ñan? Mu ne allasina amanu wa kaanu yattaqun. Sart bi loolu rek la, allasina amanu wa kaanu yattaqun. Boo gëmee Yàlla ngëm gu sell gu wéetal Yàlla, teg borom bi fi nga ko war a teg, ragal Yàlla ci di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, boobaa bokk nga ci awliyaullah, kenn ëppatul ak wilaaya, kenn gënatul ak kawe. Wàllu yu nekkul ci nuñ koy jàppee naan mooy naaw ak day dox ci ndox ak day dem aras ak yooyu yépp, déwlul mandarga boo xam ne day wane ak wàllu yu, ndax loolu ay karamaat la, dëgg la, Yàlla dana ko defal wàllu yu, mais itam seytaane itam dafa amal yu muy defal ay wàllu yu moom it. Ba tax na karamaat yooyu duñ ci natte ak wàllu yu. Liñ koy natte mooy ñaar ñi mën nañoo def karaama, kenn ku ne def loo xam ne lu jommal nit la, waaye dañuy dellusiwaat seet nag ñoom ñaar kan moo ci ëppale amano wa kaanoo yattaqun, kan moo ci gën a gëm Yàlla, kan moo ci gën a ragal Yàlla. Su ko defee ñu xam ne kii mooy waliyullah, kii ñu xam ne mooy waliyu seytaan. Ndax Yàlla ko wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Seytaane yi dañuy wax yu seen wàlli yuy farak ñoom, di leen andil ay kéemtaan, di leen defal yu nekk. Boo doxee ci ndox mën nañoo dox ci ndox, boo ñeengoo mën nañoo ñeengol, kéemaan goo def ci kanamu nit ñi seytaane mën na leen koo defloo ngir nee nañu weranteeg yéen, li yu jaadilookum, ngir ñu mën a weranteeg wàllu yi nga xam ne ñooy wàllu yu Yàlla. Waaye nee na ku leen topp yow boobaa tàbbi nga ci shirk. Kon wàllu yu ni ñu koy natte ak nitug Yàlla mooy gëm Yàlla ak ragal Yàlla. Diine yi lislaam it, pas-pasu lislaam mooy pas-pas boo xam ne itam kenn ku ne sa responsabilité directement la ci Yàlla. Amul koo xam ne moom la Yàlla doxale sa diggante ak moom, nga xam ne say mbir moom la koy laaj, loolu amul. Kenn ku ci nekk yaay taxaw ci sa kanamu borom, présenté wu, rendre compte li nga xam ne moom la la tegoon, ndax wala bal na wala wala balu. Amul kenn koo xam ne ci moom ngay déposé say dossier mu ñëw présenté la ci kanamu Yàlla. Pas-pas la boo xam ne kenn ku nekk yaa responsable. In kullun illa aati rrahmana abdan laqad ahsaahum wa addahum addan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Yàlla nee na képp ku mën a doon ci mbindeefam yi da nga ñëw nekk ab jaam, présenté wu ci kanam Yàlla nekk ab jaam, ndax Yàlla nee na du ngeen ko rëcc, yéen ñëpp recensé na leen, xam ne fi ngeen nekk, xam ne li ngeen toll, xam ne li ngeen di dund. Kenn ku ci nekk yawmal qiyaam da nga ñëw présenté wu fardan, yow dong yaay ñëw taxaw ci taabal ji, rendre compte mboolem li la borom bi tabaraka wa taala digaloon, sa pas-pas, say jaamu Yàlla, say jikko, saw doxalin, sa atte, sa lépp nga représenté ko ci kanamam ba xam dëppoo nag ni mu ko tëralee woonam déet. Waxaat ne wala xadd jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum wa ma nara maakum shufaakum allasina saamtum annahum fiikum shuraka laqad taqattaa baynakum wa dalla ankum ma kuntum tasumun. Da ngeen ma dikkal man Yàlla ni ma leen binde woon ngeen nekk kenn kenn ku ne ba ngay judd yow rek a judd woon. Nee na noonee nga judd woon, kama xalaqnaakum awwala marra, na ma la binde woon yow képp, booy ñëwaat nee na noonu ngay ñëwee yow képp. Mboolem lu ma la dox joxoon ci xéewal ci àdduna nee na fa nga koy ba sooy ñëw. Wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum. Te itam nag li nga ma doon bokkaaleel sooy ñëw doo ànd ak moom de. Wa ma nara maakum sufahaakum allasina saamtum annahum fikum shuraka. Ñi nga ma doon bokkaaleel ci àdduna di ma jéem a booleeg ñoom, ñooña bu fekkoon ne sax dañuy ñëw jéem laa defal intervention, waaye nee na duñ ñëw, duñ yegg si ca taabal de. Nee na la jokkale woon seen diggante lépp dagg na. Laqad taqattaa baynakum, kon nag wa dalla ankum ma kuntum tasumun. Njortu yi ngeen doon jàpp, doon jàpp ne borom bi am na ko war a mën a dox seen diggante ak moom, am na koo xam ne lu seeni mbir lëj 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 moom mën na koo lijjanti, nee na loola njort la woon loo xam ne sànku na te réer na. Mooy pas-pas boo xam ne itam doomu aadama bi day soppi mboolem melokaani rububiya, te mooy nekk gi Yàlla nekk rabbu, te mooy mën a fajal doomu aadama. Mooy jubbanti it alaxiram. Doomu aadama soxla na wërsëg, soxla na ku ko teg ci yoon woo xam ne ci lay amee wërsëg. Doomu aadama soxla na bu woppee koo xam ne moo koy faj. Doomu aadama soxla na bu defee ay bakkaar koo xam ne moo koy faral bakkaaram yooyu. Doomu aadama soxla na kan moo yor ab dundam ak kan moo yor deem ba mën a dellu ci kooku. Yooyu yépp ay melokaan la yoo xam ne mooy melokaanu rububiyya, sifaatu rububiyya la. Mooy Yàlla nekk gi mu nekk rabb, nekk boroom lépp, moo man yooyu. Bu dee ci pas-pasu lislaam, mbir yooyu ci moom dong lañ koy wut.
Maanaam doomu aadama lépp loo xam ne bijji njariñ la wala lépp loo xam ne jañ lor la, bu dee ci pas-pasu lislaam, ci borom bi tabaraka wa taala dong la koy wut. Du ko wut ci malaaka lu mu jege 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 Yàlla, du wut ci moom njariñ, du wut ci moom jañ lor. Du ko wut ci yonent ak lu mu tedd tedd, du ko wut ci wali, du ko wut ci jinne, du ko wut ci bàmmeel, du ko wut ci leneen lu mu mën a doon teñ koy jaamu, du wut ci moom mu xëccal ko njariñ wala mu jañal ko lor. Moom la borom bi tabaraka wa taala di ñu nettali ci Ibrahim: watlu alayhim nabaa Ibrahim is qaala li abihi wa qawmihi ma taabudun qaalu naabudu aznaman fa nazallu laha aakifin. Ibrahima ne bàyyam: waaw, yéen lu ngeen di jaamu mook bokkam ya? Ñu ne ko nun dey ay xërëm la ñuy jaamu yoo xam ne dañ fay sax di leen wër di leen ñaan, ñu ni di jàpp ne daal mën nañoo fajal suñuy soxla. Gis nga Ibrahima mu bëgg a yee appareil yooyu ñu yor, bëgg appareil yi liggéey. Gis nga mu laaj leen ne leen: waaw ñooñu, hal yasma'unakum istad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Mi ngi bëgg xel mi analyser, xel mi yeewuwaat, ndax seen xel mi lañ bàyyi, jëfandikoo wuñ ko niñ ko war a jëfandikoo, lampe bi tàkkut. Mu bëgg nag lampe bi tàkk, ne leen: waaw, ndax seetlu ngeen seen gaa yooyu ngeen di jaamu, ndax ku leen woo danañ ko dégg? Xam nga boo ne tekk seetluwaat da nga ne ah, ku ko woo du ko dégg de. Ndax danañ mën nañoo jariñ wala mën nañoo lor? Boo jëfandikoo waatee sam xel da nga xam ne mënuñoo jariñ, mënuñoo lor. Waaye gis nga ñàkk gi ñàkk a jëfandikoo appareil yooyu tax ñu ne ko ah, nun daal bal wajadna abaana kasaalika yafalun, nun daal yooyu yëpp seetlu wuñ ko ci, seetlu wuñ ba xam ku leen woo danañ wuyoog, ndax mën nañoo jariñ ak mën nañoo lor ak ñun yooyu yëpp bàyyi wuñ ko xel, waaye danoo fekkoon suñuy bàyyi di ko def rek nu def. Xam nga kooku appareil ba lakk na, jëfandikootu ko, ndax da caa def voltage boo xam ne dafa ëpp doole mu lakk, wala voltage boo xam ne matut mënta tàkk, bànneex la ca def. Ibrahima ne leen li xew daal moom, afara aytum ma kuntum taabuduuna antum wa abaukum al aqdamun, ndax gis ngeen loolu ngeen di jaamu, ne yéen moom ngeen di jaamu, yéen ak seen baay ya jiitu woon, fa innahum aduwwun lii, loolu man am noonu laa ko jàppe, déclaré naa guerre sama diggante ak seen yooyu ngeen di jaamu, illa rabbal alamin, nag lu mooy ki nga xam ne moo bind bindee fii, kooku allasi xalaqani, comme moo ma bind te yéen ñëpp d'accord ngeen ne moo leen moo ma bind, kon sama soxla yi ma soxla yépp moo ma koy war a fajal. Loolu fi la tudde juróomi bunt yi nga xam ne yépp bokkaale foofu lay duggee, muy alhidaaya boobu. Mu daal ne fa huwa yahdin, gannaaw Yàlla moo ma bind, kon alhidaaya muy yoon wu ma war a mën a tracé ci àdduna jaar ci, ci Yàlla dong la war a mën a bawoo. Kon wala si huwa yutimuni wa yasqin, Yàlla moom ma bind itam moo may war a jox lu ma lekk ak lu ma naan, maanaam wërsëg. Lu may war a wute wërsëg, la ca lew ak la ca dagan ak la ca daganut ak lépp, Yàlla moom moo ma war a traceel nu ma war a wute wërsëg, gannaaw moo ma bind. Wa isa maritu fa huwa yashfin, bu ma woppee itam moo ma war a wax ni ma war a fajoo, noonu yoon wi ma war a jaar ba mën a faju, borom bi tabaraka wa taala moo ma ko war a jox, gannaaw moo ma bind. Wala si yumituni summa yuhyin, moom lay gëm ne itam sama dund ak sama dee léppam ci loxo la ne, waaye nekkul ci loxo beneen bindeef bu mu mën a doon. Wala si atmau an yaxfira li xatiati yawma ddin, moom dong itam laa yaakaar ne samay bakkaar yawmal xiyaam mën na ma koo jéggal, waaye yaakaaruma ci intervention kenn. Su ko defee kon juróomi bunt yooyu dafay daal di tëju. Doomu aadama su tëjee juróomi bunt yooyu rek, bokkaale dutu ko mën a te dugg fenn. Léegi bu ko jàppee nag tëralal ko aw yoon wu muy war a mën a jaar ci àdduna, wër te mën a bawoo fudul ci Yàlla, muy benn. Kon léegi duutu topp koo xam ne da koy tëralal ay loi yoo xam ne ci lay jaar, duut ci topp koo xam ne da koy jaamuloo ci bànneexam. Wërsëg itam bu jàppee ne borom bi tabaraka wa taala ci moom la war a mën a jóge, faggu win wu araam, ay kat ak ay loterie ay sàcc ak ay yooyu yépp daf koy daal di bàyyi, xam ne wépp tëraliin wu borom bi wax ne waree su ne faggoo alal du dagan ci moom mu wute ko alal. Bu fekkente ne jàpp na ne bu woppee Yàllaa ko war a faj, ak njibar ak ay ndëpp ak ay camp ak ay yooyu yépp day dal di génn ci moom. Wa isa maritu fa huwa yasfin day dal di dëggu ci moom, saa bu ma woppee daal Yàllaa may faj, mu delsi ci ni Yàlla waxe ne nañ fajoo noonu, mu fajoo noonu. Wala si yumituni suma yuhyin, bu gëmee ne Yàlla rek moo koy dundal, moo koy rey, du fa nekk di tamaateeg, du fa nekk di takki cëw rek, lépp jàpp ne aw fanam dafa bëgg a gudd, ak di tiit naan diwa ma jibar ak diwa ne ma doo dëgg bàq ak yooyu yépp dutu ko tiit, jàpp ne ak dundam ak deem lépp ci loxol borom bi tabaraka wa taala la nekk. Bu gëmee ne itam wala si atmaw an yaxfira li xatiati yawma diin, bu gëmee ne Yàlla dong moo mën a far ay bakkaaram yawmal xiyaam, du fab ak jaamoom ak ay alalam ak lépp di ko jox benn waay boo xam ne lim yaakaar ci moom mooy jàpp ne yawmal xiyaam dana ko defal intervention. Loolu bu gëmee lii, bu aaya bi dëggoo ci moom, sirk foofu day daal di tëju, duutu bokkaale foofu. Kon juróomi bunt yii moom la ci lanu Ibrahima jàngal tawxid, moo tax Yàlla ne millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin, ittabi millata Ibrahim, kuy jël diina jaaral yoonu Ibrahim, ndax Ibrahima moom mësta jege shirk fenn moom. Gis nga ni mu tëjee bunti shirk yépp, daf koo tëj. Borom bi tabaraka wa taala dañu leeralaat ci biir pas-pas boobu ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa huwa. Pas-pasu lislaam, nit day gëm ne lor ju ko dal kenn mënu koo dindil lor jooju, kenn mënu koo dindil tiis woowu, moo xam ak ñàkk la, moo xam feebar la, moo xam ak tumuranke la, kenn mënu koo dindi kumal borom bi tabaraka wa taala. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa alxafuru rahim. Bu nammee ci yow aw yiw itam, amul ku la merek, amul ku la dig alkande, kenn comme mën a doon koo xam ne mën naa fexe ba xéewal googu Yàlla bëgg a yegg ci yow mën na koo fanq, amut. Pas-pas boobu la jullit diggam, mooy pas-pasu lislaam bi nga xam ne moo wér.
Ci biir pas-pasul islam bu wér bi itam, nit ki mboolem luy sifaatul uluhiya, muy mboolem nag xeeti jaamu yi muy def, ci borom bi tabaraka wa taala la koy jëmee te du ko bokkaale kenn. Jaamu itam nag day ñaar, dafa am jaamuy biir, am jaamuy bitti. Foofu nag la shirk bi ñëwee, ndax shirk rububiyya moom kenn ku ciy bokkaale amul. Yàlla rek xam nañ ne mooy rabb. Même musrikoon yu jëkkee boo leen masaa laaj kan mooy rabb, xam nañ ko. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna xalaqahunna allah. Boo leen laajoon kan moo bind asamaan ak suuf, ñu ne Yàlla. Qul man rabbu samawati sabi wa rabbul arsil azim, sa yaquluna lillah. Kan moo bind asamaan ak suuf, ñu ne Yàlla. Kon xamoon ne ne Yàlla mooy rabb, mais li ñu xamul woon nag ndax Yàlla moo war a nekk ilaah moom dong wala déet, foofu la werante wi nekkoon. Mais rabb moom doo jàng ci alquran benn yoon ab yonent naan yaa qawmi abudullaha ma lakum min rabbin xayru. Doo ko jàng benn yoon ci alquran, ndax rabb moom kenn du ko jaawatle, ndax amul benn doomu aadama bu la leer ne yow mën na laa bind, amul doomu aadama bu la leer ne nee na moo defar asamaan si. Bu ko waxoon it doo ko gëm, bu ne laa maa defar garab gi doo ko gëm, bu ne laa maay taw doo ko gëm. Kon xam ne ne mënta nekk rabb. Li ngay werante kay mooy lim na la mënal naa la dara fa Yàlla, loolu moom ngay sikki sàkk xëy na di ko gëm, di ko jéem a def ilah. Moo tax kon al ilah boobu ci la shirk di nekk toujours. Moo tax foo jàng ci alquran da nga gis yonent bu nekk naan yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin xayru. Loolu yonent bu nekk wax nga ko, yéen sama nit ñi jaamu leen Yàlla ndax amu leen beneen ilah bu dul moom. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Amul benn yonent bu ñëw lu ma Yàlla wax yu ne la, ne la nga wax saw nit ne leen kenn benn buur bu ñuy jaamu mu yeyoo jaamu ga amul ku dul man Yàlla, kon nañ ma jaamu. Kon uluhiya boobu ci la xusuuma, ci la werante daan am diggante yonent yi ak ñi ñu leen daan yónni toujours. Uluhiya nag mooy mboolem luy xeetu jaamu Yàlla nga jox ko borom bi tabaraka wa taala, jaamu yàllay biir ak jaamu yàllay bitti. Jaamu yàllay biir yi bokk na ca lu mel ne almahabba ak cofeel, mbëgg, bëggeel. Ndax doomu aadama balaa war a mën a jaamu dara, il faut ñetti yëf daf ciy daje. Il faut nit ki balaa mën a gëm dara ba jàpp ne da ko war a jaamu, ñetti yëf da ciy daje. Almahabba dana ci daje, alxawfu dana ci daje, alrajaawu dana ci daje. Mbir mi lii da nga koy sopp ba bëgg ko, ba nanga ko def ay santaaneem. Da nga koy yaakaar it jàpp ne soo defee ay santaaneem am na yool bu mu la mën a fay. Il faut nga ragal ko it xam ne jàpp ne soo juuyoog ay santaaneem mën na laa mbugal. Kon iman il faut mu boole al mahabba wal xawf wal raja. Kon al mahabba, borom bi tabaraka wa taala daf noo sant nu defal ko ko mahabba boo xam ne mooy fare kaw lépp. Kon am na ñoo xam ne seen shirk, seen bokkaale ci foofu lay nekk. Am na leneen lu ñuy bëgg, mbëggeel goo xam ne mooy gën a fare kaw bëgg gi ñu bëgg Yàlla. Moom la Yàlla naan wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Dañ leen di bëgg ni ñu bëggee Yàlla. Te nag wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Koo xam ne dafa gëm Yàlla moom na mu bëggee Yàlla mooy fare kaw na mu bëggee lépp, mooy fare kaw sax na mu bëggee boppam, na mu bëggee doomam, na mu bëggee alalam ak léppam. Boo ko seetee ci Ibrahim alayhi salaam, bañ ko naree lakk ca sawara wa, te dara waralu ko lu may nga bañ a nga bokkaale ak Yàlla mooy tax ñu lakk la, mu nangoo ñàkk boppam, nangoo ñàkk boppam ngir bëgg a saxal wéetal Yàlla ak gëm Yàlla. Kon kooku Yàlla moo ko gënal boppam. Ba ko Yàlla digalee mu rey doomam, mu def taxaw ci def santaane borom, kon kooku Yàlla moo ko gënal doomam. Kon mbëggeel gi Yàlla soxla ci jullit mooy mbëggeel goo xam ne mbëggeelu Yàlla gi day fare kaw lépp. Te loola nag liñ koy xamee mooy bu santaane Yàlla teewee, santaane leneen lu mën a doon teew, santaane Yàlla ngay jiital. Santaane sa bànneex santaaneem day teew, santaane yeneen bindee fii ci des yépp day teew, waaye nag li ñuy natte yow loo gën a bëgg mooy li nga doxal santaaneem rek la ñuy xool. Boo ci jógee raja, yaakaar, li nga xam ne da nga koy yaakaar ne mën na laa andil njariñ wala mën na laa jañal lor, loolu itam am na ñoo xam ne foofu la ñuy bokkaale Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala dafa digle ne moom rek wala la ñu war a yaakaar. Fa ulaika yarjuuna rahmatallah, waxit ne man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon baatu yaakaar buñ ci defati erreur naan diw mi ma yaakaar wala mbooloo ku ma yaakaar, loolu erreur bu rëy la. Baatu yaakaar Yàlla dong la ñu war a yaakaar moom borom bi tabaraka wa taala. Man kaana yuminu billahi wal yawm, man kaana yarju liqaa rabbihi la wax, man kaana yarju liqaa rabbihi. Leneen lu mën a doon itam yarjuuna rahmatallah, yërmande Yàlla lañ ca yaakaar, waaye duñ ca yaakaar keneen. Am na beneen bi ci des muy alxawf. Alxawf itam muy ragal, ragal goo xam ne da ngay jàpp ne kii war na mën laa mën a lor, lor joo xam ne lori baatin lay doon, wala sax lor joo xam ne lori saayir lay doon, joo xam ne boo defee sa moyen ya nga war a def yépp it nga jàpp ne moom il faut moo la ëpp doole, war laa mën a not, amul genn kattan gu war a mën a dox sa digganteeg moom. Loolu itam borom bi tabaraka wa taala daf koy tere jullit. Jullit wërta ragal lu dul borom bi tabaraka wa taala. Moom la naan innama salikum sheytaanu yuxawifu awliyaah, waaye fala taxaafuhum wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla, in kuntum muminin, bu fekkente ne seen ngëm dëggu la. Kon jullit boo xamee ne ngëmam dafa dëggu, amul dara luñ ko mën a tiitaloo, borom pouvoir bu barek, borom force bu barek, lu mu mën a doon, loola day gëm ne loola du ca mën a soppandiku, du ca mën a lor kenn lu mooy mu ànd ak soobari borom bi tabaraka wa taala. Am na beneen ragal boo xam ne ar rahba la, mooy ragal boo xam ne moom Benn menace bu feeñ ci biti amu ci, maanaam amul benn tiital bu ñu la tiital ci biti, waaye nga jàpp ne rek kooku yor na baatin boo xam ne aw turam sax fu ñu ko tuddee rek te tudduñu ko lu baax, mën na leen a daal di soppandiku ci yéen fi saa si alag leen. Ragal gu mel noonu borom bi tabaraka wa taala dong lañ ko war a ragal. Moom la ne wa iyaaya farhaboon, man Yàlla moom ngeen war a ragal, ragalu baatin googu man rek ngeen ko war a ragal. Alxasya muy ragalu toroxlu, loo xam ne boo toogee fi moom da ngaa war a jàpp ne da ngaa war a toroxlu lool, suufelu lool, jàpp ne moom moo la kawe lool. Ragal gu mel loolu di alxasya, borom bi tabaraka wa taala dong moom lañ ko war a defal. Fala taxshawu naasa waxshawni la wax, bu leen ragal nit ñi ragal gu mel noonu, ragal leen ma ko man Yàlla. Wàllu addu'a muy ñaan, nga toll ci jafe-jafe jàpp ne daa am koo bëgg mu fajal la say soxla wala mu xettali la ci lor ji nga nekk, muy ñaan, borom bi tabaraka wa taala dong la ñu war a ñaan. Inna lasina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daxirin. Nee na ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ba duñu ma ñaan lu may leneen la ñuy ñaan, ñooñu danañu tabbi jahannama. Dellu ñu digalaat ne ud'uuni astajib lakum, su ngeen amee problème, waxul ne ñaan leen yonent, waxul ñaan leen malaaka, waaye ñaan leen ma borom bi man tabaraka wa taala, kon danaa leen wuyu. Wàllu xettali, ku toll ci jafe-jafe lool bëgg ku la xettali, loolu itam borom bi tabaraka wa taala dong lañ ci war a xettali ko. Te loolu fi la bokkaale yu bari nit ñi di ko ci def. Nga gis ku ne ci oto, oto bay bëgg a daanu, yaa cheikh diw ngay dégg ñu tudd, duñ fa tudd tur borom bi tabaraka wa taala. Te loolu nañ seet ca xare Badar ba jullit nga jàqee lool ba jàpp ne yéefar yi dañ leen di bëgg a gañe, te booba yonent baa ngi toog. Est-ce que mënuñu woon a ñëw kon booba xeetli ci yonent bi, te moom mi ngi toog, te yow ki ngay xeetli ko sax yow toogut, nekku fi far, te ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp pouvoir comme mën a doon koy xeetli ko, te mi ngi toog te mënta xeetle. Yàlla dana leen istastaqiisuuna bi rabbikum fastajaaba lakum. Keroog Badar ba ngeen xeetli ko seen borom mu xeetli leen, waaye bu fekkoon ne même yonent bi ngeen xeetli ko, keroog du ngeen xeetli ko. Istastaqiisuuna bi rabbikum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Keroog ba ngeen xeetli ko ci man Yàlla, donte yonent baa ngi fi, booba laa leen xettali. Kon wàllu xettali, saa bu nit ki jàqee, borom bi tabaraka wa taala dong la fa war a tudd turam, waaye waru faa woo turu yonent, waru faa woo turu wàllu, waru faa woo turu leneen lu mu mën a doon. Wàllu dimbandikoo, sàkku ndimbal ci mbir mooy def mu nekk, gannaaw bu say mooyee jàllee nga jàpp ne nag lu la ca war a mën a dimbali, loolu itam ci borom bi dong la war a mën a nekk, waaye warta mën a nekk ci leneen. Si koo xam ne lu muy sabab lu ne Yàlla na ma ca diw dimbali wala Yàlla na ma ca nangam dimbali, te fekk na wa iyyaka nasta'in ji ko Yàlla waxoon, yow la ñuy dimbandikoo, su dëggoo ci moom warta sàkku benn ndimbal fenn fu ma ci borom bi tabaraka wa taala. Wàllu muslu, su demoon ba gis lu ko jaaxalit, warta musloo ci dara, warta musloo ci njibar, warta musloo ci wàllu, warta musloo ci yonent, warta musloo ci kenn ku ma ci borom bi tabaraka wa taala. Ndax loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xul a'uusu bi rabbil falaq ak xul a'uusu bi rabbin naas. Néew ko sax waxal ne maa ngi muslu ci sama daraja wala maa ngi muslu ci kenn, mais maa ngi muslu ci borom bi tabaraka wa taala. Wàllu njëggal itam, boo demee ba defi bakkaar, waroo mën a jàpp ne boo fabee alal yët diw wala boo sarxee nangam wala boo yóbboo diw Makka say bakkaar war naa mën a far. Loolu warta mën a nekk. Pas-pasu jullit bu wóor mooy day jàpp ne bakkaar Yàlla dong moo ko war a mën a far. Wa man yaxfiru sunuba illa allahu walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy fas ne amul kenn kuy jéggale bakkaar ku dul borom bi tabaraka wa taala. Wàllu wakiirlu itam noonu la, say mbir koo koy wéer, da ngay dégg ñu ne diw amul morom, loolu la nit ñi wax lu ñu, te loolu baatu wakiirul la. Sa mbir mi dana jafe de, nga ne nangam amul morom, loolu boobaa koy mu kooka nga ko wéer ci baatin, jàpp ne moom dana ko war a mën a lijjanti ci kàttanam. Te Yàlla dana woon wa alallahi fatawakkalu in kuntum muminin. Yàlla nag toujours day conditionné, bu fekkente ne sa ngëm wér na ba nga am pas-pasul islam bu wér, wakiirlu ci man Yàlla. Waaw. Wàllu coobare itam noonu, coobare kenn yoru ko kulul ci borom bi tabaraka wa taala. Toujours da ngay dégg nit ñi bu soobee Yàlla, yonent beeg diw, taslis boobu mu doon tere yahud yi ak nasaraan yi, moom moo dellusiwaat ci biir jullit ñi. Te machi a boobu Yàlla dong moo ko yoral boppam. Daf ne woon yonent bi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun shalika gadan illa an yasha Allah. Même yow yonent bi bul ne ëllëg danaa def dara lu mooy teg ci na insha Allah, ndax yow même boo ko bëggoon a def, li ngay rëy rëy doonub yonent, mënoo ko amal te sama coobare dugg ca. Kon wàllu coobare itam ci borom bi tabaraka wa taala dong la ko julit bu pas-pasam wér di delloo, waaye du ko delloo ci leneen lu mën a doon. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Waaw. Kon yooyu ay jaamu Yàlla biir la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa sant ci jullit bu mu wéetal ko ci. Su ko ci bokkaalee ci benn ci yooyu rek, shirk bi dal nay ñëw, muy shirkul uluhiyya boobu. Bokk na ca wàllu ngiñ. Wàllu ngiñ itam borom bi tabaraka wa taala dong lañ ca war a giñ, ndax ngiñ li muy tekki mooy seeraloo ku fa nekkut. Jiiñ nañ la dara loo xam ne amoo benn seere. Soo amoon seere da ngay indi seere ne lii ma def kat diwa ko fekke, wala lii ñu ma jiiñ kat diw mi xam ne ne defuma ko. Léegi nag kenn fekkewu ko, nga bëgg a seeraloo nag borom baatin boo xam ne moo ko fekkee ci baatin, kooka Yàlla dong la war a mën a doon. Ndax keneen koo fa tudd jàpp nga ne ba mbir may xew ci baatin mi ngi ko doon yëg wala mi ngi ko doon gis, te kon boobaa jox nga ko kumpa gi nga xam ne Yàlla moo ko gardel boppam. Waaw. Moo tax mu ne wallazina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. Dégg nga, Yàlla seere la ko tudde.
Ki nga xam ne dafa am lu xew ci moom te amul seere ku ko mën a seere, nee na la muy def na seereloo Yàlla. Kon ngiñ Yàlla la ñuy seereloo, waaye kenn warta giñ ci leneen lu mën a doon. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kenn ku kuy giñ na nga giñ ci Yàlla, ku giñ ci leneen lu dul Yàlla bokkaale nga, dugg nga ci shirk. Ndax jox nga kooka cër boo xam ne cërub Yàlla la, teeweloo nga ko loo xam ne teewewu ko, te loola Yàlla rek moo ko waroon a teewe, ndax loola xaybu la. Loolu mooy jaamu Yàlla baatin yi nga xam ne doomu aadama bi def cee war a wéetal boroomam. Ñu jaaraat ci ndax nit ñi mën koo jàpp bu baax. Mooy bokk na ca almahabba, muy wàllu cofeel wala sa wàllu bëggeel, bëgg gi nga bëgg Yàlla moo war a fare kaw lépp. Bokk na ca yaakaar, bokk na ca ragal, ragaluk saayir, bokk na ca ragal, ragaluk baatin, bokk na ca ragal, ragaluk toroxlu. Ñetti xeeti ragal yooyu yëpp benn ci bokku seeg sa borom. Alxawfu bokkul ak al rahba, bokkul ak alxasya. Benn bu ci nekk borom bi tabaraka wa taala nga ko war a jox. Bokk na ca ñaan, kenn wërta ñaan ku dul borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci xettlikoo, kenn wërta xettlikoo ci ku dul moom. Bokk na ca itam dimbandikoo, kenn wërta dimbandikoo ci ku dul moom. Bokk na ca muslu, kenn wërta muslu ci ku dul moom. Bokk na ca jéggaluy bakkaar, bokk na ca wàkkiir say mbir, bokk na ca wàllu coobare, bokk na ca wàllu ngiñ. Yooyu yëpp jaamu Yàlla yu ne ci biir yoo xam ne nit ki ci xolam la koy fas, te bu ci bokkaalee dal nay tàbbi ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala ci wàllu uluhiyya bi nga xam ne dafa waxoon ne nañ ko ci wéetal, te mooy baatub la ilaha illallah. Su ci jógee nag mu ñëw ci jaamu Yàlla yi nga xam ne itam dafa feeñ ci bitti. Yooyu mooy jaamu Yàlla biir yi. Jaamu Yàlla yi feeñ bokk na ci julli. Julli ak lu ca xeetu muy sujjóot ak rukoog xeeti toroxlu yooyu nekk ci biir julli yépp, kenn waru koo defal borom ku dul borom bi tabaraka wa taala. Waaw. Bokk na ca rendi. Rendi itam kenn wërta rendi ci turu dara lu dul borom bi tabaraka wa taala. Fa salli li rabbika wanhar la ko wax, na nga julli ngir sa borom, di rendi ngir sa borom. Wax nañu sax ne wa ma uhilla li xayrillahi bihi, bu leen ko lekk. Lépp loo xam ne dañ koo rendi te bañ koy rendi jublu ca leneen, xëy na aw màggalu wàllu yu lañ ca jublu, wala neexal aw rab lañ ca jublu, wala neexal ab xeram lañ ca jublu, wala aw tuur, wala lu mën a doon, loola dafa dëgganul ci jullit sax mu di ko lekk, dafa araam, dafa bokk ci araam far. Kon jëmmi def nga araam na, mais yàpp wa ci boppam sax dafa araam ci jullit. Kon rendi ak jaamu Yàlla la goo xam ne moom it dañ ci war a wéetal borom bi tabaraka wa taala, ndax lu toll ne bakkan ku koy jël loola ci turu borom bi tabaraka wa taala dong nga ko war a jël. Moo tax mu ne wa ma uhilla li xayrillahi bihi, lépp lu ñu jël bakkanam te jël ko ci leneen lu dul turu Yàlla dëgganul ci jullit mu di ko lekk. Bokk na ca wàllu tawaaf, jaamu Yàlla wër am na, te kaaba ga dong lanu Yàlla wërloo ci kaw suuf. Wal yatawafu bil baytil atiq la wax. Bokk na ci jaamu Yàlla yi na ngeen di wër kaaba ga, waaye amul leneen lu nu war a wër ci kaw suuf. Même xabru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku ko wër jàpp ne wër googu jaamu la, loolu shirk la, ak xabru keneen comme mën a doon nag. Kon wàllu tawaaf itam jaamu la goo xam ne dañ ciy wéetal borom bi tabaraka wa taala, kaaba ga dong mooy loo xam ne des ko war a wër. Waaw. Wàllu joxe, wàllu infaq, jaamu Yàlla ak saayir la gu feeñ goo xam ne itam borom bi tabaraka wa taala moo war a tax lu ñuy joxe ñu di ko joxe ci turam. Waaye boo jàppee ne léegi yow li ngay jox am na ngërëmal koo cay wut, koo xam ne moom su gërëmee rek say mbir yépp dana war a mën a daal di lijjantiku, loola moom bu boobaa def nga shirk fil infaq, maanaam sa bokkaale booba mi ngi feeñ ci jaamu Yàlla ak joxe, ndaxte joxe ak jaamu Yàlla la. Ndax Yàlla ba muy lim melokaani ñu ragal Yàlla, ba mu ne allasina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat, lam ca njëkk a teg mooy wa mimma rasaqnahum yunfiquun. Joxe sa alal ak jaamu Yàlla la goo xam ne Yàllaa ko santaane, ba tax na looy joxe lu ne borom bi tabaraka wa taala moo war a tax. Masalu lasina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah la wax. Waaw, kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Ki nga xam ne li muy joxe Yàlla rek a tax mu joxe ko, day natt ba gis ne fii la ko Yàlla soxlaa mu joxe ko fa. Comme koy jox ku ne itam da koy leer na lii mu koy jox ci santaane boromam la koy def, mais du ko def ci soxlay boppam, du ko def ci bànneexu boppam, mu dog ko caa jox. Mais su fekkente ne loolu lépp saytu ko ca, lu may dafa wax la Ibrahima, la bokkam ya tontu woon Ibrahima rek ne ko inna wajadna abaana kasalika yafaloon. Lii kii lu tax nga di ko jox lii, nga damaa fekkoon saay baay di ko ko jox. Loola bu boobaa tabbi nga ci shirk boo xam ne mooy shirk la ci ibadat zahira yi, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa feeñ. Bokk na ci itam wàllu fàggu wiin, foofu itam dees na fi bokkaale ak Yàlla, ndax Yàlla daf ñoo wax ne wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba. Yàlla daganal leen njaay ak njënd, ngeen di weccente seeni alal ci noonu. Waaye lépp loo xam ne riba la, mooy loo xam ne day yokk sa alal ci loo xam ne day lor keneen, kooku borom bi tabaraka wa taala araamal na ko. Kooku saa bu fekkente ne yaa ngi koy def, yaa ngi def shirk, yaa ngi bokkaale ak borom bi ci wàllu faggu wiin. Ni ngay faggoo yaa ngi ciy def bokkaale. Waxoon ñu ne wala taakulu amwalakum baynakum bil batil wa tudlu biha ila al xukkaami li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Bu leen lekkante seeni alal ci seen biir di ko seeraloo nag ay góor, te mooy li xew léegi. Ki nga jël lekk alalam ci loterie mbaa nga lekk ko ci PMI, li tax mënu laa ñu song sa kër di la song mooy da nga ko jaarale ci turu pouvoir boo xam ne moo la gañeel jox la. Bu ñu yeboon, bu ngeen demoon ci tribunal ba dañ la koy wax ne da ngaa perte, ndax moom moo gañe, yaa jënd bi gañe la, perte nga. Moo tax borom bi wax ne wa tudloo biha ilal xukkaam, ndax bu dul woon loolu carte bu njëkk ga état daawul yor, gis nañ la fa daan ab jamante paaga fa daan xew. Saa bu géewu carte ba ma saa tas, kenn du nangoo dem ak sa loxoy kese, da ngay xeex.
Waaw, léegi nag xeex boobu mënatu cee am, ndax dañ koo laxas ci état boo xam ne moom moo koy yore, moo koy gouverner ba kenn du ca ñemee teg baat. Moom la borom bi wax ne bu leen lekkante seeni alal, wa tutlu biha ila alxukam li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Ci wàllu dencante, wàllu sëy, foofu itam nit ki dana fi mooy boromam, dana fi bokkaale. Mooy su fekkente ne takk na lu weesu li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala takkulu. Fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa. Foofu la yam loob julit. Mën ngaa takk ba ci ñeenti soxna. Saa boo ko weesoo, commencé ngaa jéggi santaane borom bi tabaraka wa taala, te kon commencé ngaa bokkaale, commencé ngaa jaamu sa bànneex, te kon bokkaale nga ak borom bi tabaraka wa taala ci wàllu sëy boobu. Ànd ba jigéen war a ànd ak borom këram, ak borom këram nam war a nekkee moom it, buñ ko jaaralewul ca ne ko lislaam tërale, génn baatu wa aasiruhunna bil maaruf jim waxoon, lu may nekk nekkin boo xam ne jaaduwul, bokkul ak ni ko lislaam tërale, ñooña bu boobaa mooy nañ seen borom, bokkaale nañu Yàlla, génn nañ ci pas-pasu lislaam bi nga xam ne moo leen tëraloon ni ñu waroon a nekk ci seen wàllu sëy ak seen wàllu lépp. Ki nga xam ne itam dafay weesu sëy booba di njaaloo, di mooy Yàlla, kooku moom itam jéggi na santaane ba, ne ko leer na loolu mën a tuta ànd ak pas-pasu lislaam. Parce que yépp nit ñi dañ koy def di ko juyoo rek santaanu borom bi, ba noppi di tuddoo julit, di jàpp ne mën nañ koo def ba noppi dese pas-pasu lislaam bu leer. Te fekk na pas-pasu lislaam dafa ëmbaale yii yépp. Saa boo ci génnee rek, li muy tekki mooy pas-pas bu moom yoratoo ko. Wala taqrabu sina la waxoon, bu leen jege njaaloo fenn ak lépp luy waral njaaloo, innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Kon nit ki saa bu dee def njaaloo, moo tax yonent bi ne kii naan sàngara jamono ba muy naan sàngara, wala kii njaaloo jamono ba muy njaaloo, nee na jamono boobu ngëm nekkatul ci moom. Ndax li muy tekki mooy pas-pasu lislaam bi tere woon loolu, moom randale na ko, yor beneen pas-pas boo xam ne ci bànnee xam la ko teg. Wàllu alxaakimiya, muy li la war a atte wala war laa gouverner, war di doxal atte yi ci sa kaw, loolu itam boo ko wutee feneen fu dul Yàlla, def nga shirk ci wàllu xaakimiya itam. Ndax Yàlla danañu woon inil xukmu illa lillah, amara an la taabudu illa iya. Dafa bokk ci jaamu Yàlla wàllu xukmu, wàllu atte, wàllu gouverner ci wàllu jullit ak jaamu Yàlla la ci moom. Ba tax na su bàyyee leneen di ko gouverner wala leneen di ko atte, di ko tëralal atte yoo xam ne du atte Yàlla, mu d'accord ci loola di ko wéy, mi ngi ci shirk, mi ngi ci bokkaale. Kon pas-pasu l'islam bu wér bi condamné na ko, na ko leer ne matut te itam dund ko. Waxoon yonent bi ne fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Giñ naa ci sa borom ne jullit ñiy woote ngëm, seen ngëm du mën a mat li feeg atteloo wuñ la lépp lu xew ci seen diggante, ci yow la ñuy del si nga atte. Li feeg ñi ngi dellu ci leneen mu di ko atte, loola boobaa seen ngëm moom Yàlla accordé ko, jàppewu ko ngëm goo xam ne ngëm gu mat la. Waxaat ju ne afa xukumal jahiliyati yabxuun, saa bu ngeen fi bàyyee atteb Yàlla, atteb jahiliya fi sës. Ndax atteb ka ngeen topp, atteem ci bànnee xam la sukkandiku ba tëral la muy tëral, te bànneex lépp lu mu tëral résultat ba jahiliya lay doon, mooy ak ceddo lay doon, ak cànkute lay doon. Ko fi bàyyi atteb Yàlla bi nga xam ne nag mooy dëgg, nee na leneen loo atte woo jahiliya la. Te nag wa man ahsanu min Allahi hukman, Yàlla nee na ana kan moo ko gën a rafet ab atte, kan moo ko gën a maandu ab atte? Su ngeen ko fi bàyyee tànn atteb jahiliya nag, moo leen di andil shaqaaw ak texee di ci àdduna, andi leen ak texee di àllaxira. Waaw, wàllu atte itam muy bu juuyoo xewee ci diggante jullit ñi, kan moo war a atte, loi yi war a atte yooyu itam ci borom bi tabaraka wa taala dong la ko jullit war a jële. Ndax Yàlla ñu ne kutiba alaykumul xisaas, kutiba la wax, farataal naa ci yéen fayu, farataal Yàllaa ko farataal ci noonu. Bu nit defee lu mu wërta def, loi bi ñu war a teg ci kawam pour jullit ñi teg ko ci loolu farata la ci seen kaw. Kutiba alaykumul xisaasu fil qatla, ñi nga xam ne dañoo rey, Yàlla nee na maa farataal ci yéen ku rey na ngeen ko rey. Assaaniyatu wassaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda, ku njaaloo moo xam góor la wala ku jigéen la, na ngeen def ci moom atteb Yàlla, mooy na ngeen ko dóor 100 yar, bu fekkente ne sangeewul, bu sangeewul na ngeen ko rey. Loolu itam mooy atteb Yàlla. Beneen bu ngeen mën a def, atteb jaahiliya ngeen ko atte bu boobaa. Wax nañu ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu azizun hakim. Sàcc moo xam bu góor la wala bu jigéen la, su ngeen koo jàppee, santaane bi Yàlla bi mu leen sant mooy dagg leen loxoom. Leneen lu ngeen ci def, leneen lu mu mën a doon, ci jaahiliya ngeen ko teg, ci bànneex ngeen ko natt. Wax nañu innama jasaau allasina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard, zalika lahum xisyun fi dunya wa lahum fi l axirati asabun azim. Ñi nga xam ne dañuy yàq ci kaw suuf it ak yàq gum mën a doon rek, yas'awna fil ardi fasadan la wax, ñooñu Yàlla jox nañu seeni atte ni ñu leen war a def, nañ leen jàpp dàq leen ci kaw suuf, wala nañ leen rey, wala nañ dagg seeni cër, teg leen seen kaw peine yoo xam ne toroxte lay doon ci àdduna joo xam ne kenn duutu ko xalaata defati. Te itam bu ñu demee ci seen borom nag doog a dajeeg seen mbugal. Kon wàllu atte itam, su fekkente ne jullitam koy dunde beneen atte bu bokkul ak bi borom bi tabaraka wa taala tëral, na ko leer ne dundagul al aqidatu saxiha, pas-pasul islam bu wér bi nga xam ne mooy maye àdduna, mooy may nit ak ci texe ci àdduna, moo koy may ci alaxira. Relation yi war a nekk diggante nit ak moroomam yépp itam ci pas-pas boobu lay dellusiwaat, moo ko ci orienté. Yàlla nee ñu woon waabudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa sil qurba Wal yataama wal masakin wal jaari sil qurba wal jaaril junubi wa saahibi bil janbi wabni sabil wa ma malakat aymanukum. Jaamu leen Yàlla, bu leen ko bokkaaleeg dara. Na ngeen di rafetal seen, na ngeen topp seeni waajur, na ngeen di rafetal seeni dëkkandoo, moo xam dëkkandoo bu ngeen amuk bokk la wala bu ngeen amaluk bokk, moo xam ku ngeen àndali tukki la, comme mën a doon, na ngeen di rafetal seen digganteeg moom, di jaarale santaane Yàlla seen digganteeg moom. Loolu la Borom bi tabaraka wa taala digle foofu. Kon jullit ñi, saa bu ñu ñaawalee seenu dëkkandoo, wala ñu ñaawal seen digganteeg seeni waajur, wala ñu ñaawale seen diggante képp ku ñu nekkal te muy jullit na ñoom, na leen leer ne foofa jamono booba ñuy def loolu, pas-pasu lislaam bu wér bi condamné leen, nekkatuñ ca nekkin bi nga xam ne moom la ko Borom bi tabaraka wa taala santaane. Dellu ñu digalin ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Seen relation yépp, yéen jullit ñi, moo xam par mbooloo la wala kenn par kenn la, lépp na tegu ci ñaari ponk, muy al birr wa taqwa. Lépp loo xam ne soo ci dimbalee nit ki, semb bii muy def, ku ko ci jàppale, mbir la moo xam ne dana dëgëral ak ragal Yàlla, dana ko dëgëral, dana ko amal, boobaa nañ ca dimbalanteeg moom. Waaye mépp mbir moo xam ne nag bakkaar lay jur, wala noonoo lay jur, wala tooñ lay jur, dëgganul ci jullit mu ci jàppalanteeg mbokkum jullitam, ak kooka lu mu ko jege-jege, ak kooka lu mu mën a doon ci moom. Bu dee ci wàllu njaboot, niñ ko war a taxawoo lépp itam, pas-pasu lislaam bi daf nu ko leeral nañu: xoo anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Kon jullit, saa yoo xamee ne mi ngi sàggane ak njabootam, di julli di leen bàyyi ñuy julli, di woor di leen bàyyi ñu woor, di leen yar yar boo xam ne du yarub lislaam, di leen jàngaloo yeneen jàng yoo xam ne dañuy jàng ba nekk ay mukallaf te faatee duñ ko xam, duñ xam seen borom, na ko leer na jamono boobu pas-pasu lislaam bu wér bi condamné na ko, ndax am na lu mu ko digaloon te defu ko, te ndigalul Yàlla moom ak jaamu Yàlla la. Lépp lu Yàlla ne def leen ko jaamu la, soo ko deful def nga ndigalul keneen, te kon booba kooka bokkaale nga ko Yàlla. Ndax Yàlla dana woon fegal leen seeni doom sawara, yow nga fab sa doom tabbal ko ci loo xam ne yoonu sawara la. Li Yàlla naan ulaika yad'una ila naar wallahu yad'u ila janna. Am na ñoo xam ne moom la ñu tëral di ca jàngale, di ca yar, ku ca dugal sa doom yaa ko teg ci yoonu sawara. Kon boobaa bàyyi nga ndigalul Yàlla, topp nga ndigalul keneen koo xam ne moo la tëralal te teg ko ci bànneexam nga def ko. Relation yi nga xam ne mooy nekk diggante ñiy liggéey ak ñi ñuy liggéeyloo lépp itam, Borom bi tabaraka wa taala daf koo tëral. Saa bu ca jullit wàccee, bu boobaa wàcc na santaane boromam, pas-pas bu wér bi nga xam ne moom la doon dund itam daal na koy jàkk. Bu dee kuy liggéeylu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ne utul aamila xaqahu qabla an yajifa araqu. Ku ñuy liggéeyloo ku nekk nañ ko jox àqam, waxul nañ ko jox ak payam, àqam boobu jar naa seet, ndax pay gi loo ko jox rek ak pay la tudd, mais nañ ko jox li mu yeyoo ñu war ko koo fay la wax. Ku ñuy liggéeyloo ku ne nañu seet liñ la war a fay ñu fay la ko, loolaay sa àq. Waxuñu lam d'accord ak yow rek, ndax nit ki mën naa d'accord ak yow ci loo xam ne 1000 lañ la ci waroon a fay, waaye nga toll ci situation yooyu jafe ak moom itam mu bës la ci ba ne la 100 laa la ko mën a defloo, daal la koy jox ne fay naa ko 100. Loolu ak pay la tudd, mais du sa àq. Moo tax yonent bi waxul ne nañ ko jox ak payam, mais nañ ko jox àqam la wax. Ku liggéey, ku ñu liggéeyloo ku ne nañ ko jox àqam. Kon kuy liggéeyloo nit ku ne di ko jariñoo te di ko jox lu yées àqam, na la leer na yow pas-pas l'islam bu wér bi condamné la, yaa ngi doxale sa bànneex, te kon booba shirk commencé naa dugg, bokkaale commencé naa dugg. Ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyu itam, moom la ñuy liggéeyloo itam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man amila minkum amalan fal yutqinhu. Képp kuy liggéey ab liggéey, na ko jàppee na liggéeyu boppam la, na nga xam ne noonu lay baaxale liggéeyu boppam, na ko baaxale liggéeyu ka muy liggéeyal. Waaye liggéey boo xam ne heure bu la neex ngay xëy, heure bu la neex ngay wàcc, bu ñu la waxee nga ne du saab liggéey, loolu itam pas-pasu jullit Yàlla daf ko koy tere. Yàlla daf koy sant bépp liggéey boo xam ne ña ngi ko koy liggéey mu rafetal ko. Ci wàllu jikko itam, l'islam da ciy topp jullit bi, di ko jox jikko yoo xam ne mooy dëppoog pas-pasu l'islam bi nga xam ne moom la woote ne dëgg la ci moom. Wàllu ak sidq, dëggu.